Maa xam ni jàng métti, ndax Yàlla dafa dogal ma jaar ci, xam aussi boo nekkee ci banlieue jafe-jafe yi nga mën a jànkonteel. Kon bu ñu amee professeur boo xam ne nangu na bàyyi ay yitteem, dajale ay xale yu jóge ci ay lycée yu bari, jàngale leen ba tey jii aduna di dox, ba ñu may woon ay xale yu fi jógee Kër Massar, ay xale yu jógee Sindia wala yu jógee ci yeneen lycée, te bañ koy tàmbali waa Parcelles Assainies rek la woon. Mënuma lu dul sant, xam ne lii ñuy def, jàpp naa ni lu baax la. Li ñu bëgg mooy xale yi réussir, li ñu bëgg mooy xale yi bokk ci ñi tabax réew mi, ndax ñoom ñëpp ñi nekk fii, am naa yaakaar ni ñu bari ci ñoom, ndax loolu la ñuy ñaan, loolu mooy sunu liggéeyu tey, mooy ëllëg ak si biir ñoom ñu mën a bokk ci réew bi. Ku ci nekk, ñi ci ëpp ci ñoom am tey jii loo xamante ni seen i mbokk dinañ ko mën a suturloo, ñoom ñu mën cee suturlu. Dama bëggoon sax am ëppale ñu, que ça c'est extrêmement important. Si tant ñun jàpp nañ ñu dañoo réussir, ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñu am li ëpp li ñu am, ndax loolu mooy defar réew. Université ay parti politique di fa dajee yàgg na. Ñun suñuy jamono amoon na fa, ndax buñ nee temple savoir rek day tekki ni kii mën na am xalaat bi, kii am xalaat bële, ngeen daje. Mais la nga xam ne bariwu fa woon ci suñuy jamono mooy xeex boo xam ni xeex physique la bu ànd ak violence. Mais ay nit daje di waxtaan, surtout biir université, kii xalaate nii, kii xalaate na le, kii jaar bor bi, kii jaar bor bële. Loolu jàpp naa ni université yëpp am nañ ko. Mais li fi bees moom mooy université boo xam ne effectivement dañ fay gis une violence physique bu ñuy exercer, boo xam ne deret day tuuru. Kooku nag dëgg-dëgg ci sunu jamono moom bariwul woon. Ñu ngi ñaan Yàlla nañu delloo université vocation mooy nekk fa. Ku ci nekk mën ngaa bokk ci parti boobu la neex, mais parti politique ay programme la ñu am, ñu dajee, ku nekk wax sa programme, ku nekk jéem a convaincre sa morom, mais lépp nag pour njariñu Sénégal.
Mu nekk cabinet d'accompagnement d'orientation pédagogique, maanaam dañuy tàggat ndaw ñi, xale yi ñu bëgg a dem jàngi bitim réew, ñu nekk classe de terminale wala nekk à l'université, dinañ leen tàggat, gunge leen ci wàllu boobu noonu. Nuñ koy defee nag, dafa am lu ñu naan test d'orientation, maanaam dañuy xayma mën-mën xale bi yu ku mu commencé classe bu seconde ba première ba terminale, pour mun leen orienter, jàppale leen nu ñuy tànnee jàng bu kawe bu ñu war a jàng, mooy la ñu naan les études supérieures. Voilà, donc ci noonu waajur bi dafa war a bokk ci procédure, maanaam waajur bi dafa war a ñëw d'abord présenter wu, ñu waxtaan ak moom ci procédure bu nu muy demee. Ci kaw loolu nag la ñu mën a commencer di tàggat ndaw ñi ci wàllu seen préinscription, maanaam ñu dem jàngi bitim réew.
Macha Allah, am na solo. Naka nga dundee tey réussite événement bi, xale yi ñu ñëwee mobiliser wu ni? Voilà, qu'est-ce que cela vous fait? Lan nga yëg?
Alors, yëg-yëg bi contentement la. Donc maa ngi fii ak sama collaborateurs yi. Ok, donc yëg-yëg bi contentement la, parce que lii du lu ñu tàmbale, du gulet. Donc yàgg nañ ko di def ak professeur Songué, lycée Limamoulaye ak lycée yu bëri. Saa su besoin bi nekkee fii, dinañ continuer di accompagner élèves yi, te yàgg nañ ko def. Donc xale soo gisee du Dakar rek, jóge nañu fu nekk. Donc te ñun mbégte la si ñun tey ñu financer projet bu mel ni, accompagner xale yi ñu bénéficier wu ci lii, te kenn si ñoom fay si dërëm. Donc ñun ñoo jël en charge donc ci yenn procédures yëpp ba Yàlla def na ni lii tey mu am. Donc ñu ngi leen di ñaanal ñoom it xale yi, incha Allah ñu am bac. Effort bu ñu def nii mu bañ a nekk effort bu vain. Donc incha Allah ñoom ñëpp ñu am seen bac. Léegi ku ci bëgg a dem jàngi bitim réew nag, ñu ngi fi tamit pour gunge la ci wàll boobu noonu. Waa ENSUP Afrique, collaboration de partenariat la, ndaxte ñoom si jàng bu kaw lañ nekk, enseignement supérieur. Ñun nag ci tàggat ndaw ñi naka la ñuy tànnee jàng bu ñu war a jàng boobu noonu, muy si Sénégal wala muy ci bitim réew. Waaye nag surtout si bitim réew lañ gën a accenté wu, ndaxte dañ fa am ay université ñu amal ay partenariat, ay France, ay Belgique, Canada. Donc ñuy représenté tam ak yenn écoles yi fii nii. Donc dañ leen ciy gunge pour ñu mën a dem jàngi foofu.
Mot de la fin.
Le mot de la fin, je remercie tout le monde, je remercie mes collaborateurs, ah équipe bi, ah ñoom ñëpp maa leen di remercier, ndaxte depuis suba ñu ngi fii taxaw, naaj bi tàng na, waaye ñu ngi liggéey liggéey bu am solo. Donc tàmbale remerciement bi si ñoom, di remercier professeur Songué, di remercier élèves yi yëpp, di leen di ñaanal nag Yàlla defaral leen bac bu am solo, ah mu jig leen tamit.
Bon, seen orientation daan nañ collaborer, mais ñoom ñu ngi soog a ñëw quand même ci journée synthèse bi, alors que sur les 15 ans bi synthèse bi dund, ENSUP Afrique, au moins les 10 ans étaient là, donc même à leur début. Donc Ibrahima Mbengue nekk sama xarit vraiment, ba pare nekk koo xam ne ku yéwén la, surtout ci wàllu li muy def, maanaam tàggat xale yi, dimbal leen, may leen ay bourses yu demee noonu. Kon vraiment partenariat boo xam ne dañ koy rafetlu bu baax a baax, nawlu ko bu baax a baax. Waa seen orientation, cabinet boobu nga xam ne ci wàllu prescription la yëngu, moom ñoom également daan nañu accompagner, waaye biir lycée Limamoulaye. Mais gis nga ren ñëw nañ ba topp fii, ñu jàpp tam ne ni ENSUP Afrique ñoom tam collaboration bi dina continuer. Donc rafetlu naa ko lool, parce que lii ñuy def, jeexital bi rek mooy jàppale ndongo yi, dajale ndongo yi pour woy baax na, dajale ndongo yi pour bëre baax na, dajale leen pour meeting politique baax na, waaye dajale leen ci wàllu xam-xam tam, damaa yaakaar ne lu am solo la, am solo la. Boo tax na ma ministre bi sax, ci sama waxtaan ak moom, dama ko ne man coloration politique lay bañ. Boo gisee discours am sax, mu ngi doon nuancé di éviter, waaye mu ko ne wàllu politique moom bugguma mu jib fii, parce que li ngay def ak li may def yëpp mooy politique bu baax bi boog ñu xale yi di waxee, mooy jàppale leen ci anam bi ñuy yëngu, maanaam jàng ak njàngale, pour que ñu jëlee ci liñ ci war a jëlee.